Am fi nga xamante ne ni moom mooy Caaroy Géej, ñuy teertu Reug Reug, di xaar Reug Reug mu ñëw, ñu ànd ak moom ci li nga xamante ne ni ndam lu rëy li mu am fële fële nga xamante ne ni moom mooy Europe, dal di jël ceinture One Championship, le champion du monde Omar Kane Reug Reug. Sama nijaay, na téléspectateurs yi dal di ñëw ñu commentaire, partager li nga xamante ne ni moom mooy am fii si Caaroy Géej ci kanam.
Wax dëgg Yàlla, fierté la ci Pikine, fierté la ci Caaroy Géej, ndax lii ñuy def tey ci moom lañ ko taataanee. Buur géwal duma bàyyi ma fenn, Maodo duma bàyyi ma fenn, Matar jërëjëf, ndax nag sa taxawaay rafet na. Dañ lay bàyyi rek nga présenté notable dëkk bi,